Jërëjëf, ñu may ñu tuuti rek. Jërëjëf ci kàddu yi. Kàddu yi, ku ko dégg rek xam ni kàddu la yoo xam ni maanaam fu sori la jóge, ndax am na wax yoo xam ni nit ñi, damay wax ni képp kuy waxtaan naan nit ñi déglu leen, yow yaa war a noppi. Waaw, nit ñi, képp kuy wax loo xam ni dafa laal seen ruux yi, danañ la déglu an wa karhan. Mooy sang bi sëñ Ahmed Khalifa, li ko Yàlla may. Benn waaye def ni ma, man sëñ Ahmed Khalifa dama ñëw Dakar, mu ne ma waaw, moom am na ay mag. Ma ne ko waaw, lool sax ña nga fa. Mu ne ma man li ma jaaxal, moom suy wax réew mi yëpp ay noppi, fii ak noppiwut kenn du wax, te su waxee gars yi suñu waxaatee dañoo commentaire li muy wax. Ma ne ko ruux yi lay waxal, moo tax kii wax ak ruux yi, kooku ñépp a koy déglu par force, kenn mënu ci dara. Loolu la ko Yàlla defal. Def defu Yàlla nag, kenn mënu ci dara, ndax wax na ni ñàgg gii nga xam ni tey fàkk na ko, muy ma tuddee ko baladun tayyibun wala baladul amin, mu nekk digg Dakar, dara dara dégg musu faa jam nit, muy 165 hectares. Déglu leen bu baax, tombeeg laa ilaha illallah wala kaaf heye ani saat ci borom kurus yi, xam nañ ni si sirru la. État bi suuf su ne laal na ko. 1975 la ko wut ba fii may wax. Ren jii lañ soog a ñu ngay rëdd ne VDN 3 bi fa lay jaar, jaar Tiwaawan. Ma ni cey Alaaji Abdoulaye Niass, lépp lu mu am Malick am ci, lépp lu mu am Maam Cheikh Hadj Malick am ci, fa lay jaar ci digg bi. Kon man li ma gën a yéem, xaw ma li ma yëg ngeen yëg, waaye sikar si su ma sañoon du dakk, parce que dafa am xaal. Ñun ñeseen neexu ñoo connecté, ndax maam Khalifa daf ñoo mosal loo xam ne luñ mosoti rek dafa yées loola. Waaye gëm naa ni cofeel gi ngay wax am na, ndax li fi sotteeku tey ak li fi wanewu tey. Ñaari la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ba mu demee bañ ni ko loo gis, mu lottu ba munta wax, ni soppe moo dajeeg soppeem bi mu gën a sopp, soppeem boobu it dajeeg ki ko gën a sopp, ñu wax ñaari soppe yi waxtaan, biñ paree ñu tàqal, ñu ne ko ba léegi waxaguñ, xamaguñ li nga wax lan la. Dafa lu ndax wax la mos moo foor, waaye loolu it moo la dal. Yow mënoo fi woon a fekk sëriñ bi ci jëmmam, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rañaan dem ñëw, gaa yi mënuñoo wax ak moom, yónni soxnaam ne ko sa waa ji nag li mu wax ëpp na, nee na gis na Yàlla. Soxna si ñëw ne ko ah, gaa yi de nee nañ ndax gis nga Yàlla. Xam nga loolu mooy maanaam gëmuñ ne gis nga Yàlla. Yàlla tontu tontu bu fasaa ci Alquran ne laa taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Dégg nga, xam nga problème bi, maanaam li mu ko bëgg a wax mooy Yàlla bët du ko gis, lu ñuy yëg la. Ba pare ñaareel bi mooy ku la ni ndax gis nga sëñ Ahmed Khalifa, nga ne moo ma soxla woon, wax ja jeex na. Sëñ Ahmed Khalifa kum soxla ndax di nga ko gis wala doo ko gis? Kum soxla di nga ko gis, ndax mooy fexe ba nga gis ko. Kon nit ñi léeg-léeg nga wax dara ñu ne la mënul nekk, waaye ki ñuy wax ne mënul nekk bu la soxlaa rek mu mën a nekk. Moom nag Yàlla dafa def mu nekk nit koo xam ni képp ku ñëw ci kër gi toog ak moom di kilifa, soo ñëwee li ngay jëkk a wax, sëñ bi baal ñu àq, ñu naa nga ni man sëñ Ahmed bi may di gis ci média bi, ci télé mbedd mi ak bi may fekk fii du benn. Mun la boo bëggee bañ yonent bi laaj ko Abu Jahlin, loolu lay tontu. Muy tontu bu fasaa. Waaw, tey rek bi ñuy kii mi ngi koy wax, yëg na ko te mi ngi koy suivre en direct. Moo doon woo sëñ arab yi léegi, mi ngi nii di ko suivre en direct ci sitam bi. Kon ndax dafa wax ni xadara bi daf daan wàcc di teew, ndox mi ren bëri lool, nit ñi loru ci banlieue bi, mu ñeewent nit ñi, lam leen daan jox par ajjuma mu koy def ci Orange bi, Money bi ak Wave bi, fexe di leen koy jote. Man de billaahi Li sëñ Mouhamadou Arabi sama wayjur wax, loolu laay wax. Nee na li Ahmed di def, bu ma ko def, bu ma ko mënoon, dootuma julli. Sama yoon nekku ci Yàlla. Waaw, mu ne Ahmed xanaa mu tëdd ba mu neex ko rek, julli na ci xelam rek mu julli. Waaw, parce que nit ki koo xam ni yow ñii julli, yow yaa tax ñuy julli. Mooy lan? Mooy yaa tax ñuy teewlu, parce que soxla yi ngi leen di fajal moo tax. Amul kenn laa wax, ba ci président de la République. Man li may wax nañ ko mbiree. Ànd naa ak moom. Booba la sëriñ daam génn àdduna, mu jël kaaram bu mag bii ñu naan jaaxle, mu wàccu aéroport, ñu jël ko yóbbu ko. Tombeek fan yooyu ñu doon def gàmmu ku cëy. Ñu jóge fa, mu ànd dem di fekkele ji benn programme bu amoon gin gi neew. Keroog dañoo daje ci croisement gin gi neew yi lañ dajeek Macky Sall mii nekkagul président. 2009 ñu croisé, ñu dugg ci biir kaar bi nga xam ne lépp ci nekk, mooy kaar bi mu jox Cheikh Mouhamadou Mountakha, ne ko kaar bii kat mën nga cee tukki fu ne, lépp a ngi ci biir salon wak lépp, moom la ko jox. Moom nit la koo xam ni lu tax bu la diggee àjjana nga war koo gëm, mooy da ngay ñëw ci moom wax ko soxlaay détail, mu fajal la soxla ren ba déwén. Kooku bu la diggee àjjana da nga koy gëm. Ñu tase, Macky ne ko: "Ah, man de temps yi dama ne ci opposition bi, sama yëpp tëj nañ ko, nangam ak nangam." Mu ne ma: "Jottali ma malet." Ma jottali ko, mu jël enveloppe bu mag def ci, def def ba mu fees, ne ko: "Suñ demee Dakar nga yónni ka nga daan yónni." Déet, photo yaa ngi fi di. Waaw, kon ñun maanaam li tax ñun lim ñu jëkk a yar mooy fii amut xale yi daa nekk ci daara ji. Seydina Omar a ngi toog, xam nañu complexe duñ ko am, ndax ñi réew mi di séentu ci kaw, ñun ñoo ñuy fekk ci suuf naan ñu ana sëñ bi toog fii, sëñ bi toog di reer ak xale taalibe yi, ne ko toogal xaar ma, parce que moom lu mu am toog ak njaboot gi moo ko gënal. Xadra bi dañ koo woo téléphone urgence, fii la toogoon di leen xaar fii. Fii am na ñoo xam ne bi ñu ko gisee sax dañoo tiit, ndax dañoo ñëw di xalaat naan dañu ko seet si, ndax dañu ko fi fekk. Mu ñëw toog ak ñoom fii, toog na fi waxtu, téléphone ko fi jële. Kon nit la koo xam ni ñàkk koo xam moom nag damay wax ni dana ramu ñu bari, ndax benn bis dañoo toog, njaboot gi yëpp toog, ñun ñëpp, ñu ne ko: "Sëñ bi de suñ dañoo waxtaan, dañoo bëggoon daal télé yi nga bàyyi ko comme ni ngeen koy xalaatee yéen ñëpp, ndax nangam ak nangam." Mu ni: "Ah, yéen seen maam yi dañ daan jihaad di li suñ maam Cheikh El Hadj Malick daj, dajaguma ko. Li maam Cheikh Ahmad Bamba daj, dajaguma ko. Li seen maam El Hadj Abdoulaye daj, dajaguma ko. Dañ ko daan dóor ay jaasi. Man ay ci wax lañ yem. Li sama maam Rasulullahi daj, dajaguma ko. Ngeen bëgg ma wàcce samay gànnaay? Déedéet, damay dem toog. Am na ñoo xam ne seen xol rafetul, buñ leen tooñee safara lañ jëm. Waaye man ku ma tooñ jéggal naa la. Comme dañoo mer, seen mer yi dañoo bëgg ñu def ko ci man ba jéggal leen mu jeex." Dégg, est-ce que dégg ngeen wax ji? Ki nga xam ne munta ñàkk a saaga, munta ñàkk a wax lu ko naqadi, li naqadi nit ñi te muy dëgg, moom laay dem ca digg télé bi taxaw wax ko, mu saaga ma, ma jéggal ko, faj na meram te amul bàkkaar. Dégg ngeen wax ji de? Loola lu kowe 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 la. Moo tax buñ ñun ñi koy jege, bu ñu laayeewul biir ci ñu bëri, sëñ bi du ku jóg rek ñëw ci moom. Déedéet, déedéet. Man li ma gëm mooy ku yéeneem rafetut, ku sa aajo narta faju, doo fi ñëw. Waxuma doo ko tëg ba doo fi ñëw, ndax moom du benn jëmm. Wala taqisuhu bi qutbin fil wara abadan fa innahu alxatmu wal maktuumu wal alifu. Ñetti maqaama yëpp la maam Xalifa dajale ci benn woy, woy ko Cheikh na Tijaani: xatmiya, kadmiya ak fardiya. Ne Cheikh wala taqisuhu bi qutbin, bi qutbin, baatu xutbu bi moom lañ jël, sirru xutbu bi mu taxaw ñetti 1 111 la boo ko adadee. Alhaaji Malick Diop ngi bu ma gagee nga gàgganti ma. Dégg nga, ñetti taxawaay yi 111, ñetti 1 yi, bii di 1 bi 10, bii di 100, moo taxaw taxawaayu ñetti maqaama yële. Fa innahu, moom Cheikh, lu tax alxatmu wal maktuumu wal alif, te alif ci boppam it boo ko bastoo, boo ko adadee 111 la lay jox, mu dellu ci xutb.
Maam Khalifa Niass, kenn xamut ban façon nit la. Kooku nag bu taxawee tudd Muhammad, jur Ahmad, buñ fàtte ne Ahmad afdala tafdilu Muhammad la. Alxaaji Malick Jóob a ngi nii di jàngalekat. Afdala tafdil la mooy Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jur Ahmad Cheikh na Tijaani. Ndax li kulli nabiyin aduwun, waaye ni kulli nabiyin it waliyun. Yonent bi nekk dafa am correspondral. Cheikh na Tijaani, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la correspondral. Kon Yàlla def na ñun la ko Yàlla jox, ñu wëlbatiku di ko tiitaroo. Li nga wax dëgg la, soo waxee rek ñëpp xam ni sa yow moom xaw ma juróom-ñaar, xaw ma 70 jikko nga jël. Loolu moom jarul sax nga koy wax, ndax nit ñi xam nañ ko, macha Allahu. Kon Seydina Ousmane, lii yëpp yaa ñu ko may. Daan nañ xadra naam, waaye cofeel dafa am lu muy yokk. Soof cofeel gi nga indiwaale moo daas mbir mi, tombeeg ñu ubbi xadra bi gannaaw buñ ko tëjee, ndax sëñ bi dafa yërëmoon nit ñi. Àjjuma ju jot fii la ñuy daje. Lii sëñ Arabi jóg moom lay woo, muy yëkkati lu toll ci million àjjuma bu jot, mu yëkkati ko jox ko jaamu Yàlla yi, bokkul ak la muy yónnee ci téléphone am te doo ko yëg. Kii kenn du moom, kenn du moom, kenn du moom. Kuñ ko tëkkaleel rek. Waaye bu yaboo sëñ bi na nga bànneexu ci wax yiñ la ko wax te yem ci, te xam ni doo moom, du yow. Waaw, dafa am benn bis dañ daan def xadra, mu wàccaan ñëw toog ba benn xadra ñëwul. Xam nga léeg-léeg taalibe rek ñi toog, ah waaye sëñ bi de fan yi moom wàccut, sëñ bi wàccut fan yi wàccut. Ah, xadra ba ca topp sëñ bi ñëw wàcc toog ak ñoom xadra ba xadra pare, mu ne ñaanalante dem, ku ne génn naan paas. Mu ni déet, ñi fi waroon a indi li ma daan joxe, ñoom laa daan recevoir heure yi ngeen daan xadra, ndax lii bu ma ñëwee xadra bi dina am, bu ma ñëw dana am, ma féetee leen fi nga xam ne mënu leen fa féete seen bopp. Ah, ngeen ni naa ñëw toogandoog yéen, buñ paree nañ ñaanal gaa yi ne ko sëñ bi bul ñëwati xadra, del toog ci kaw, ñun ñu nekk ci suuf. Ngir wax la rek, macha Allahu, li ko Yàlla defal. Waaw, nit la koo xam ni bu la Yàlla mayee koo xam ni nag dañuy dangay dagg billet dem ba Faas, dem ba Madina mu tax mun a war a di aj Màkka, jaaraale Faas, am yool. Yàlla may la ko, Yàlla may la mag ñoo xam ni ñi ngi fii. Damay wax ni Sénégal, man li ma gëm laa wax, man képp ku fi jóg dem ziyaara ji Cheikh na Tidiane wala nga dem Màkka te jaaroo ci mag mi tax nga xam yonent bi, donte sa maam la moo la ci nàmpatal, billaahi boo demee danañ ne la xanaa nga àgg. Boo dellu si waatee jaar fa ziyaara ko, ñu soog laa nangul. Yonent bi danañ la ana diw, ndax xamuñ la, amoo fa compte. Yow ci yonent bi amoo fa compte. Soo demee romb sa baay ne ko maa ngi ñëw Dakar ci Sëñ Ahmed, boo ñëwee xam nga lim lay wan ne la sa baay moo la war a jox autorisation pour ma nga ziyaara ma. Mooy def naan la ah, ana sëriñ ba, ana sëriñ Xaaji Mansour. Yow nag imagineel nga ñëwoon Mbuur ne xaaral ma jàll si Dakar te waxoo ko sëñ bi. Loolu mooy kon sa ziyaara bi kenn du ko nangu. Loolu lay tekki mantuuq ak mafhum. Ku ci yëkkati di dem itte mag mi tax nga xam.